Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Alhaaji Sa Ndiogou Mbeng, di nuyu sunu takk der yi, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi si frontière yi pour garder sunu kaaraange.
Lay fay. Frontière.
Waaw, ñu leen di nuyu bu baax, di nuyu sapeur pompier, eaux et forêt, douane, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Di kontaan bu baax si sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ñu ngi koy doxal ne leen Yàlla suturaal te Yàlla yokk seeni xéewal.
Amiin.
Te Yàlla wéral leen, te Yàlla gën a ubbi seenum xel ak seeni xalaat, te jàppale leen, ndax bu ñu amee ndam rek ñun ñu am ndam. Kon nañ leen ñaanal bu baax a baax a baax, teg ko ci loxo sunu sëriñ Abbas Fall, buurub Alhaaji Sa Ndiogou Mbeng.
Lay ndeysaan.
Loolu kañ la?
Abbas sa buur la.
Waaw. Kañ la?
Yàgg na.
Yow daal na la leer ne la Assane encaissé na la leer ne la encaissé na.
Sama buur faale faale ni maay seen buur.
Ah
Yow sa bu mbirum buur encaissé la rek.
de non fa Abbas dalaa moom, loolu moom ñëpp ñuy seetaan xam nañ.
Encaissé na de. Mais li ma jaaxal kal diggante ay kal yi moom nit daawu ci dugg.
Non, Abbas maay buur, yow sa yoon da cee nekkut.
Nit daawu ci dugg.
Mais Abbas ko moom.
Na sa yoon nekkut.
Mais nit daawu ci dugg.
Sa Fall man moom Fall yàgg naa koo défendre, mën naa am yeneen, mais Fall moom.
Non, même yow Fall, même yow Alaaji mii bu la fekkoon sa buntu kanamu sëriñ, bu ko neexee kaleeg sëñ bi yow sa yoon néew.
Waaw, yow kii Xaadim, sëñ Xaadim Fall yoru boolub ceeb, mu ne ko mu nangu boolub ceeb.
Mu nangu.
Xaadim Fall mu sëñ Siidi boolub ceeb la yor, hélas nangu
Loolu kañ la? Loolu kañ la?
Nangu mooy lan?
boolub ceeb la sëñ Xaadim Fall yor, hélas nangu, ni ko yaay sama buur.
Non, day théorie fi mu toll rek.
Non.
Day làmbatu rek.
Déedéet.
Ay waay may ñu.
Non, Xaadim gëj naa indi bool sax far. Xam nga Xaadim léegi Xaadim
Nga ni
Waaw.
dañuy dalal. Ñi indi
ndigalam la bool di ñëwee.
dégg nga génn na ci bool ba.
Ndigal la laa wax de, boolu ceeb ñëwee mu ni nangu naa ni faala ma moom boolub ceeb.
Waa léegi Assane diggante ay kal moom gisoo man su may wax ba ni njaayeen dama naan yoonu kenn nekku ci.
Voilà. Waaw, moo tax waxuma ci de. Yow El Hadji Malick Ndiaye moo la moom. El Hadji Malick Ndiaye njiitul assemblée nationale mooy sa buur.
Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la moom ay anglam
Waaw, El Hadji dina la tegi tànk, dinaa la ko yóbbu mu teg lay tànk.
E léegi moom ma ba pare nga yóbbu ma mu teg may tànk.
Waaw, yóbbu la fa El Hadji Malick Ndiaye teg lay tànk. Kooku moom engagé wu naa na ma xaar ma andil ko son yi.
Alay male bis boo ko fekkee bi assemblée mu toog député yi dañ dal sama kaw ndax dama ko
Ma ni la El Hadj naa ko yóbbul Abbas, yow dinaa la yóbbul El Hadji Malick Ndiaye.
ñaata nga encaisse nga ñu jaaye.
noonu ci business la ne de.
Léegi alaaj nañ lijjanti ku ne ñaata la ko jaayee, ñaata nga ma jaayee man, ñaata nga ma jaayee.
Ci business nga ne de.
Na jërëgoo waaye maa ngi sa kaw de.
Jaraguma alaaj dégg nga jarago waaye maa ngi sa kaw.
En tout cas daal ngi noonu. Kon ñu ngi sant ñi ñuy seetaan.
Aywa moom demagul Màkka, dem na
Moom war naa dem de wala demagul.
macha allah.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm. Di siyaare bu baax DC directeur Modou Gueye, Modou Mbène Gueye, ma nga sa siin.
Ah dellu na
Waaw, ma nga sa siin mbir yooyu nga xam ne ñu ngi koy def pour Sénégal. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax, di gërëm mboolem ñi ñuy seetaan, di wax ni liggéey rek son yi.
Amin amin amin.
incha allah.
Waaw, nañ liggéey rek. Bu ñu liggéey rek dinañ am ndam. Ku nanguute liggéey nag nañ la iri ba nga ñëw ñu génne la dëkk bi bala.
Ah oui.
Waaw, munoo liggéeyoo nekk si dëkk bi ñuy liggéey ngeen di fakkastal, duñ ko nangu.
Ah yow Assane kon baa doo génn dëkk bi,
Ah
baa doo génn dëkk bi kon ndax ci jaboli sa kii kay guddeeg bëccëg damay ragal nga yeew war a tegal la say bagage.
Bu dee mooy liggéeyam nag diaboliser, bu dee mooy liggéeyam.
Ah
Waaw, Assane dafa jàpp ni moom diaboliser mooy métier mi de,
liggéey la ko de
mais diaboliser
expert laa ci de.
ci jaboli
waaw wax dëgg mën na ko de, mën na ko de.
Léeg-léeg damay gis ku toog di jabulise, dama koy yërëm sax.
Waaw
ah ndax da nga xam mënu ko, da nga xam mënu ko.
Ah da ko man jabulise boo ko def wuroo soxor.
Ah doo soxor, ah boo soxoree rek mu yàqu.
waaw, day yàqu.
Doo soxor te da ngay ubbi sam xel te da ngay laabiir si li ngay jabulise.
Waaw, wax na dëgg de.
Waaw, jabulisation nga teg si taral.
Booboo gën a garaaw balaa ñu lay seen fekk sànq nga gaay yu bari.
Ah
Waaw, parce que balaa ñu lay seen, parce que boo ñëwee ak en, boo ñëwee ak en, waaw, dañ la dut gis quoi.
Waaw ah am na ñu la dul seetaan.
Dañ la maanaam boo ñëwee en rek booy wax nit ñi dañuy gis ni xol bay wax quoi.
du la gis. Looloo tax.
Macha allah. Mi ngi noonu ñu nuyuwaale Imam Touré, daje nañu ci suuf defe naa gisante ngeen.
Mais Diop, Imam Touré. Ah waa Assane Touré, Imam Assane Touré.
Imam Assane Touré ndeysaan ndeke moom nee na ma jamonoy GCB man ak sama rakk dañ daan ñëw téye suñuy per def nangamu lim ci nangam ak nangam yéene la ko daal di ko ne suñu liggéey mu ni ba léegi Solution TV dañ koy seetaan di leen defal ay dog.
Waaw, ku baax la. Ba léegi nii kay. Ba léegi nii.
Imam ñu ngi koy nuyu baax, tey moo nekk
Ku baax la.
Amin amin
invité wal fajiri
Sëriñ a ko invité woon, waaye nit ku baax a baax la.
amin.
wallaay.
Chaque jour ñu ngi déggante si xutba yeeg yëpp ndeysaan.
Est-ce que
Day dem ba Màkka di def ay vidéo diñ ko yónnee, di leen si boole.
est-ce que est-ce que
Ñu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare nag Alxaaji Demba Ka, di ko ñaanal bu baax soxna yi sunu borom dëgëral ko.
sem
Alxaaji Demba Na ko ñëpp ñaanal. Maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñi ngi seetaan nekk ci commentaire yi, nañ ma defalal ay dog kii nga xamante ni nag mooy Abuka ak Demba.
Abu wala Demba. Ah, Demba, ñaar ñoo ñoom ñaar.
Ñu ñaanal leen, na amin amin yi dakk, na amin amin yi bari ci commentaire, ñu ñaanal leen sunu borom dëgëral leen, sunu borom suturaal leen, waaye sunu borom yokk seeni xéewal.
Amin.
Amin ya rabbi.
Ndax soxna boobu bu fekkee yaa ngi employé lu mat ay 1000 personnes, te 1000 personnes yëpp li nga warloog ñoom yaa ngi koy def te teg ko ci yoon.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla mënuñu lu dul di la ñaanal, ndax njariñul Sénégal moo leen fi tax a nekk. Maa ngi koy ñaanal bu baax moom Alhaaji Demba Ka, sunu borom dëgëral ko, sunu borom sàmm ko, sunu borom suturaal ko.
Voilà, moo tax mu xëy génn fii.
Abuka nag,
Bi mu xëyee sol grand bi laa leen Assane communication la doon def.
Assane.
Abuka nag, Abuka am fayam, Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na Yàlla faj ay aajoom.
Alaaji, bi ma xëyee gis grand bi laa xam ne communication la.
Xam nga Abuka dafa am lu ko metti, ndax Abuka démb dafa laa gis seen vidéo ngénte li.
Ngeen
Ngénte li ngeen ma doon jéem a tooñe, maa ngi toog jàpp sama bopp, ngeen naan ay daa ngénte ngéntewut, mu metti ko.
waaw.
Wax dëgg Yàlla ni ma xam ma ni woon gars yi def nañ ne lii si sa ngénte li, donte na ngénte li macha Allah la ko war a lépp def na ko, waaye vidéo bi mu ko gisee wax dëgg Yàlla kontaanu.
Ngay fexe ne ba nga kontaan.
Waaw, kontaanu toon, waaye nag bi ñu déggantee xelam seddaat na, ndax nee naa ko ah gars yi bàyyi leen foofu rek, xaj na.
Ah, kon li ñuy def am na solo.
Waaw, tooñ ngeen ma, waaye tooñ gi mujj na jur njariñ. Waaw, tooñ googu ngeen ma tooñ, vidéo boobu ma sëngeemoo fii ngeen di wax yéen wax maa ngi sëngeemu, vidéo ba jur na njariñ.
Waaw, mujj na jur njëriñ. Allah, alhamdulilah.
Waaw, kon ñu ngi ñaanal bu baax mu sunu borom dëgëral ko. En tout cas kontaan naa si moom bu baax a baax a baax a baax.
Muy Alaaji Demba Ka ak Bàcc Masamba ak Abu.
Alxaaji waaw ak Abuka.
Macha Allah.
Waaw, bàcc ma samba ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Yal na Yàlla dëgëral leen. Waaw,
Amin, amin,
Lu tax gars yi naan la Assane Peex?
kontaan naa si ñoom lool waay.
amin.
Assane Peex.
Assane Peex. Waaw, Peex de moom benn tànk bi dugg na de, beneen bi nag buñ ko xëccee mu dugg, buñ ko xëpp dina dugg.
Waaw,
Wax na dëgg de.
Macha allah. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax njëm yooyu nga tudd.
Assane di wax kii Ndiaye Rambo mi nga ma envoyé démb.
Kan?
Ndiaye Rambo ñu ngi koy nuyu.
Ah, Njaay Rambo, Njaay Rambo waaw.
Ndiaye Rambo. Ndiaye Rambo nag Adama Fall mi ma bëgg a jañax ne ma naa
Sa
Nee na nga fayal ko.
ko fay.
xarit la, da nga ko war a fayal. Non, Alaaji fayal ko.
Mais pourtant nag Sénégal gépp d'accord nañ ni xaritam la, dañ ko war a fay.
Waaw.
Njaay nee na nga fayal ko.
Non.
Bu daa Alaaji boo demoon présenté wu ni da ngay ñëw koy fayal.
Da koy fay.
Topp topp la comme ni mu daan def caméra yi. Alaaji foo jëm damay fayale Adama. Assane reporté ko.
Adama Assane déglu wa Ndiaye Rambo dee ko démb. Assane nee na nañ ubbi cagnotte
Waaw.
Assane man.
pour ma cagnotte 70 000. Assane nar ci ubbi cagnotte.
Kooku dépassé naa kooku, waaye sama niveau dépassé Modou Xarañ Lo. Waaye yow sama niveau dépassé na Modou Xarañ Lo.
Mais bu yow lan nga gis ci Modou ba yeb ko?
Li ma gis ci moom muy maanaam bëre cuune bi Modou Lo di bëre, ay siggi sëgg di siggi, te yow leer na la damaa mën kuy bëre di sëgg di siggi. Ñëpp xam ne waa làmb koo laaj danaa daa mën si sëgg di siggi.
Mais Modou daa sëgg di siggi ba nekk roi des arènes.
Mais sëgg di siggi yooyu noonu musul dajeeg Bou Siteu, musul dajeeg Bou Siteu.
Mais boo seetloo ni rek dajeeg Modou Lo ci ba jeg Modou Lo ci mbedd nii, moo li ngay wax di nga ko waxaat.
Ñi ngay bëre ñëpp ay yambar lañ. Te loolu rek laay rêvé, dajeeg Modou Lo si mbedd, maanaam cokkaas ko.
Sa digganteeg Yàlla.
Ay yow instant loolu rek laa bëgg. Fan yëpp maa ngi doxantu Lac Rose, fan yëpp maa ngi taal sama moto di ñëw ba Lac Rose di jaabante di doxantu noonu pour bëgg rek gis Modou Lo di génn di doxantu.
Bu yow boo ki nga war a ragal nga ragal nii.
Ma dab ko laa la wax ne ko ak sa leel bu rëy. Ba ma jàkkaar ne ko Modou xool ma fii ak sa leel bu ngande.
Ok, Franc nag, Franc nag, Franc nag, Franc.
Non, Franc moom non. Mais BMC yow da ngay génn gàmm, waaye da ngay génn gàmm, waaye BMC yow non da ngay génn gàmm.
Franc, Modou bu doon xeex ak yow du xeex ak yow, Franc la lay booleel.
Non, loolu moom du ma ko nangu.
Ah non, Modou du xeex ak yow, Franc mooy généralu Modou Lo.
Waaye déglu ma laa, Go Fay bu parcelle, Go Fay te du xam nga ko, maire parcelle Go Fay.
Xam naa ko.
Go Fay naroon naa taal oto yëpp si Modou Lo, woo ma ma nekk Tivaouane Peulh, ma ne ko maa ngi Tivaouane Peulh, mu ne maa ngi nii, maa ngi Modou Lo ñoo ànd.
Ok.
Modou Lo yëg si toog si ginnaaw, am keneen ku kii àndaloon Go Fay ànd ak Sidi Bara, Sidi Bara toog si kanam, Go Fay di dawal yëpp Modou Lo si ginnaaw. Histoire boobu laajte ko. Go Fay taal otom ñëw ba Cité Nomara taxaw.
Ah, nu mu mujjee?
Go Fay ñëw ba Cité Nomara taxaw laa la wax ne ma Modou Lo ngi nii, Lac Rose lañ dem, yéen ñaar laa tegal 1 million. Go Faye. Ma ñëw, ma ne ko ana Modou Lo? Mu ne Modou Lo ngi nii si oto bi. Pour man sax Sidi Bara la, pour man Sidi Bara moo toog loolu si kii bi. Mais ma yéen du gis Modou Lo, maanaam jour dafa mel ni Sall la jógee bisab si def nii baraay ngeen. Ma ne ko Go Faye, du ma yéeg si ginnaaw, ci kanam laay toog. Te Sidi Bara daa dana moom du wàcc si kanam. Te man loolu du ma ko nangu di nekk ak Modou Lo ci ginnaaw oto bi. Go Faye ngay dawal, Sidi Bara ci côté bi. Sidi Bara war a wàcc yéeg ci ginnaaw, ma yéeg ci kanam, ñu dem.
Barki Yàlla, bu yéegoon ci ginnaaw dina la téye, dina ko da lay koŋ yoon bi yëpp, dina la téye kot la koŋ la yoon bi yëpp da la koy koŋ.
Waaye yow